Mbokk yi, jërë ngeen jëf, yéen ñi nga xam ne yéen ñu topp ci seen télévision Kawsara Fall Info. Mel ni tey jii ci turu Yàlla wi, gis ngeen tey ci 6 heures ba léegi sëñ Seegu moo jëloon ba sikar su am solo ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ci topp yëpp. Ba jamono ji sax sëñ Daam Njaay mii mooy sikar, xam naa su paree ñoom sëñ Mbay Fall ak sëñ Cheikh Ndoye war cee topp. Mbokk yi, kon yéen a ngi kon ànd ak seen télévision Touba Kawsara Fall Info fii tey ci turu Yàlla yi, muy journée xasida. Loolu nag buñ ko waxee, xel yi day delluwaat ci Sëriñ Muntaxa Bachir, di ñaan sa borom guddal fanam, wéral ko, kàttanal ko ba naa li nga xam ne su mënu ko yëpp baagale ko. Waaye nag di ko ñaanal jàmbaaram ji di Sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda. Keroog ba nga xamee ne it jot na ndigal gi, dafa boole mbooleem njaboot gi yëpp, digal leen ngir ñoo taxaw fii tey ci penku jumaa ji, muy turu Yàlla wi. Turu Yàlla wi nag, ku ko dégg sa xel dem ci Cheikh Ibra Fall Babul Mouridina. Li tax mooy gaa yaa nga ca jumaa ji di jàng xasida borom Tuubaa yi. Baay Fall yaa ngi fii tey ci penku jumaa ji di jàng turu Yàlla wi nga xam ne maam Cheikh Ibra Fall nee na moom laa daan noyyee. Kon nag la Cheikh Ibra Fall ne woon, a doom ku sédd sëñ Bamba angaar na ngeen ko sédd as kook, loolu feeñ na tey ci bis bi tey. Kon ni lañ koy ànd ak yéen ci mboolem Touba Kawsara Fall Info, ci mboolem fi nga xam ne mboolem taalibe yi ñu ngi fi di yëkkati turu Yàlla wi, ak mboolem ñi nga xam ne tey ñoo ngi joxe bernde yi fii tey ak ci li wër jumaa ji. Ñu ànd ak Sëñ Assane cameraman ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp yëpp.
Amdi Faal Mustafa Yàlla daal Faal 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 Amdi Faal Mustafa ya ibadul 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 Yàlla daal. Yàlla daal. Yàlla daal. Yàlla daal. Yàlla daal.